Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursaliin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wanshur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raximin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel ci Sud FM seen rajo, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu sante suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellu si waat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wii, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen nuyu, di leen ziyaare bu baax, di leen baalu àq, di leen baal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, di ñaan mu nangul ñu sunuy jaamu yépp te jéggal ñu sunuy rëcc-rëcc. Ñoo ngi nuyu soppe Almisbaax yépp, ñoo ngi nuyu jàngkati alxuraan yi, di nuyu jàngalekati alxuraan yi, ñoo ngi nuyu ilimaan yi, di nuyu sëriñ si, di nuyu itam soxna yi, di beral ab nuyoo suñu jigéen docteur Ana Dia, di nuyu suñu maam Kiné Thiam, maam Ramatulaay Baaji ak mboolem ñi nga xam ne ñi ngi bàyyi xel jotaay bi. Maa ngi leen di nuyu, yal na yàlla boole ñu nangul, nangul ñu sunu koor, nangul ñu sunuy julli, waaye nangul ñu itam sunuy sarax. Waxtu wi waxtu wu am solo la, ni ma ko baaxoo waxe, ndax xéewal yi nga xam ne moom la ci borom bi dajale. Waxuma la ñaari rakkay suba, waaye ñaari rakkay fajar rek, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na moo gën àdduna ak li ci biiram. Yàlla nañu yàlla boole ci ñi nga xam ne dañ koy màng, waaye boole ñu ci ñi nga xam ne dañu koy wettalikoo moom borom bi subhaanahu wa taala, tam defal ñu kendalu jàmm. Yàlla na yàlla def jàmm ci réew mi. Kuy ñaan ku nekk loolu nanga ko boole ci say ñaan. Weeru koor weeru ñaan la, nañ ñaan réew mi nga xam ne ñi ko dëkkee amuñu lu dul moom. Borom bi subhaanahu wa taala sagal ñu ba nga xam ne mën nañ ñoo seen di ñu yërëm, waaye ak dal yàgg fee am, ak jàmm ak jëflante yu rafet. Yal na ko fi yàlla saxal. Koo xam ne boo amee jàmm réew mi am jàmm, yal na nga am jàmm. Koo xam ne sax am jàmm moo tax réew mi mënta am jàmm, yàlla boo ko tal, ndax nit ñi mën a am jàmm. Réew mi soxla na jàmm lool, soxla na ak dal, donte sax maanaam dala di wut, waaye ci wax ji ak yëngu-yëngu beeg méb bi day tiitloo képp koo xam ne am na aw gisin wu sori. Ba tax nag étape ba ca mujj ñun moom la ñu njëkkee, te mooy metti lu ko ci xol, donte nag am na yu ko war a jiitu nag, ndax ku war a wax ba jàmm am wala nga war a wax ba xew-xew yi di xew dakk, jaadu na nag ñu wax ci. Donte histoire moom day répété wu rek, daanaka liñ waxoon moom la ñuy waxaat. Moo tax léeg-léeg nga tiim ko ba mu yàgg rek danga koy mujj far bàyyi ba da ngay jàll ci leneen. Waxuma la dara, waaye 3 at yi ñu génn, coowul politique bi ak melokaan wi mu yor, lim yàq ci ay jikko, lim yàq ci ay diggante, kenn xamul num toll, kenn xamul num toll. Yàq na lu baree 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 bare. Am na ñoo xam ne sax Léeg-léeg nga dégg koo xam ne am na kum doon déglu sax ne déglootuma ko ndax nangam, ndax nangam. Nga xam ne léeg-léeg ñun parparloo yóbbuñu ci yu yéeme. Yal nañ ci yàlla musal, yal nañ yàlla musal ci parparloo, yal nañ yàlla musal ci wax ju yàq, yal na yàlla musal ñu ci xuus ci deri gor ñi, te jàpp ndalal nag ñi nga xam ne am nañ yéene réew mi am jàmm ba mu leen di jaral yëkkati seen kàddu. Te loolu nag léeg-léeg ñu jëlee ci yu méttee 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 ci ay retour, waaye ala kulli xaal jar na ko. Waaw, ab réew moom bu maandu te amee jàmm tàmbali naa am. Maandu nag mooy kenn ku nekk ñu jox ko ay àqam ba mat sëkk. Waaw, Seydina Umar ibnul Xataab radiyallahu anhu nee nañ da daan wax naan ku tooñ ci ñun mooy ki néew doole, maanaam koo xam ne da ngaa tooñ, loo am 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 doole, bu dee yaa tooñ amatoo doole. Waaye koo xam ne dañ laa tooñ nag, kooku mooy ki am doole. Loolu mooy taxawaayu yoon. Maandu la olof di wax, waaye atte bu jaar yoon ci aw réew, kilifa gu jaarale aw yoon ca lañ ko dénk bu tëddee nelaw. Nit rek bu fekkee dañ ko jox ay responsabilité mu koy doxale ni mu ko war a doxale, am xelam day dal. Waaye bu ko doxalewul ni mu ko war a doxale, am xelam du dal mukk. Moo tax modèle yi ñu amoon te mooy tàmbalee ko ci yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, nga xam ne maandu te moom ci moom la yem, doxal am mbir ca na ko borom bi subxanahu wa taala santaane ci penc ma, jox kenn ku nekk àqam, lim ci jàngale kenn xamul num toll. Moo tax buñ ko jëlee ne am modèle ci chef de l'État boo xamante ne ni muy doxale day doxale noonu, dañuy fekk misaal mu ñu doy sëkk ci dundam gi moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Xam nga ne mos nit ñëw na fekk ko mu toog, mu joxar bi ko ne ko maandul, maandu woo, maandul laa la wax. Waaw, waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam ca teey ga déggoo ñu ne daa tëj ko ko waxoon maandul, dégguñu ñu ne da koo rey, dégguñu ñu ne da koo jànni, dégguñu mu ne ko amali teggin. Xam naa tontu lam ko tontu la ca gën a dëgër mooy su ma maanduwut kan mooy maandu. Waaw, man mi Jibril di bàyyi ko ci borom bi subxanahu wa taala di ñëw di ma indil alquran ci saa sama borom di ma wax naan ma defal bul def, man su ma maanduwut kan mooy maandu? Bu amut lum ko tontu, bu dee tontu la la ca dëgër kas néew lool la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lool, maanaam ci taxawaayu kilifteef ak mën a jëlale ba mën a dimbali nit ñi, loolu yëg-yëg bu kawee ci am. Ndax li tax ñu naan kilifa naan njaboot, jaboot mooy ki nga xamante ne bu doomam taqee sobe bu koy raxas du ko seexlu. Jaboot mooy ki nga xam ne bu doomam jëmee ca la koy gaañ, moom day xam ne lii da koy gaañ, day dox digganteem ak loola waaye du ko ca buux. Jaboot mooy ki nga xam ne bariwaana lu muy sacrifié wu moom tegoo ay coona ndax bëgg njabootam am jàmm. Waaw, kooku kat moom lañ daan wax naan mooy kilifa nag. Ndax baat bi di baat di bàyyikoo ci baatu mu kàllaf, di koo xam ne dañ koo gàll ay yëf rek lay doon, koo xam ne dañ koo gàll ay yëf, daa am lu mu yanu, moo tax ñu naan ko mu kàllaf. Waaw, yim yanu mooy njaboot gi, lim yanu mooy askan wi. Kilifa googu nag tàmbalee ko ci ka gën a suufe ba ca ka ca kaw, te ka ca gën a kawe mooy ka jiitam réew ak ñi mu yilif. Seen taxawaay day def jeexital ci am réew ci fànn yépp, day def jeexital ci am réew ci fànn yépp. Mbokk yi, bu ñu yàlla dimbali woon bañ mucc ci parparloo, mën a xoolante ci ay bët, waxtaane réew mi ak niñ ko séqe, waxtaane li koy defar, yàlla xam na ne ñun ñëpp danañ noppalu, ñun ñëpp danañ mën a noppalu, mën a jàll ci leneen. Man nag ci réew mi laa gisee problème yu am, ñëpp naan yëf yi nii la demee, yëf yi nii la demee, te kenn du jàpp ci loxob kenn. Xanaa nag bu jafe-jafe amee am na ku ko indi nag, bu problème amee, problème moom fu mu am, am na ku indi problème bi, waaye ñëpp ànduñu tooñ, ñëpp ànduñu juum, ñëpp ànduñu def naka sudut noonu. Nit nag danañ ko tooñ ba noppi mu tooñ ñar bi, loolu moom mag ñi daan nañ ko wax, lu ngeen jote nga ne mooma def nangam ak nangam, ñu ne ko yaa tooñ. Waaye buñ ko waxee ni waa ji fayoo, ñi xam ne moom it ni mu fayoo, fayu gi rax nag tooñ, fayu gi ëpp na, fayu gi ëpp na. Waaye nag faawu jàpp ci loxo am nag, waaye maslaa bu ëpp beeg jàllale gi noonu, loolu daa bokk ci yoo xamante ne li muy yàq lu baree baree bari la. Ala kulli xaal ñun moom maa ngi ma ci tollool, liñ ci man mooy metti lu suñu xol buñ déggee wax ju dëng, metti lu suñu xol buñ déggee jëf joo xam ne jàpp nañ ne jaaduwut, mën naa am sax ñu juum ci. Waaye ñaan borom bi subxanahu wa taala moom mi nga xam ne yàgg naa musal aw xeet, yàlla na nga musal askanu Sénégal, yàlla nañ bokk ci réew yi nga xam ne dañuy mucc, ni nga ñu musale woon ci fi yàgg jaar ci ay tension politique ak ay crise yu mën di doon, bañ toog di ko nettali, Ba bokk ci réew yi nga xam ne jàpp nañ ne réew yu gën a dal ci Afrique lañ. Loolu ñun ñëpp kenn ku ne am na àqu sàmm ko ba jébbal ko ña nga xamante ne ci ñoom lañ ko donnoo. Mbokk yi, loolu dama ko doon laytaaye jotaay bi ndax tolluwaayu jamono, te moo ne mos yàgg nañ cee wax, waaye léeg-léeg boo ko songee doo xam gan wet nga koy duggee, ndax xew-xew lay doon yu ñagas, yu ami dëgg, yoo xamante ne dëggam yi ñaw gi ëpp na, te noo ko songee rek boo moytuwut mu jam la. Waaye nag damay faral di wax ne ku say daal dagg ci toolub dëgg sa jaan wàcc na, ndax àdduna moom ñaar yooyu fi nekk. Te nag na nga wax dëgg donte dafa daanu ci sa kaw, walaw ala nafsika wala walaw ala anfusikum awil walidayni wal aqrabin, loolu la alquran waxoon. Yàlla nañ ci yàlla saxal. Maa ngi doon waxtaane démb al infaax, te mooy dépenser, maanaam joxe te yàlla tax. Am na al infaax boo xam ne liñ ciy dégge mooy atatawux bi sadaqaat, maanaam sarax ci coobare yi nga xam ne du nekk asaka comme bi ma waxoon, nga xam ne boobu mën naa nekk asaka. Yaa ayyuha alladina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum. Yàlla nee na yéen ñi nga xam ne yéen a gëm, dee leen dépenser ci teey yi nga xam ne yéen a ko fàggul seen bopp, mooy liggéey yi ngeen liggéey, dee leen ci génnee asaka. Wa mimma axrajna lakum min al ardi, li ngeen bayit bari na ci mbay yoo xam ne da ngeen ci na ngeen ci génnee asaka. Waaye boo ñëwee ci sarax nga xam ne moom joxe coobarewu la, kii sax amul lu mat a génnee asaka, waaye nag dafa saraxe te yàlla tax. Réew mi nag ñu mën a saraxe lañ, moo tax yelwaan mi bari, ndax yelwaan moom ab liggéey la fi moom, ma wax la ko tey. Maanaam yelwaan dafa doxa doxa dox ba nga xam ne am na koo xamante ne patron la, maanaam patron bu yelwaan la. Li waral loolu mooy man ngee saraxe, waaye nag saraxe te yàlla tax moo yombut nag. Waaw, saraxe te yàlla tax moo yombut. Man fi mu ne léeg-léeg nit ne ma damaa gént nangam, nga tekkil ko ko, mu tegal la ci ne la lan laay saraxe, nga xam ne moom bu gént gi daanoo rek danga koo war a digal ne ko saraxeel nangam. Su fekkee ñi bëgg a nax nit ñi lañ sax, sarax yu compliqué la ñuy saraxelu, sarax yoo xam ne buñ ko ràbbee ba dóor la ko rek nga yéemu ci yàlla, nga yéemu ci yàlla. Waaye sarax daal lu ama am tiyaaba la, lu rëy la. Waaw, lu rëy la, te mooy jël sa alal jox ko koo yaakaar ne amal na ko njariñ te yàlla tax. Waaw, alquran nee na yasalunaka, waaw, ñi ngi lay laaj yow yonent yàlla Muhammad, maa saa yunfiquun. Ñëw na ci alquran ay yasalunaka yu bari, waaye bii tey mooy nan la ñuy dépenser, lan la ñuy joxe seen alal, wala ñan lañ koy jox, wala kuñ koy jox. Suñ boroom ne maa anfaqtum min xayrin. Waaw, waaye nag ñi ca gën a yeey, yàlla nee na mooy seeni wayjur. Ndekete nit ki li muy jox ay wayjuram da ci am tiyaabay ku saraxe, da ci am tiyaabay ku saraxe. Waaw, na wayjur yi matale seeni àq, matale seeni àq li war ci ñoom. Rik waaye na nga ko def muy sa priorité, muy sa priorité. Nit ñi nga xam ne ñooy dox ci kaw suuf moom, doomu aadama yi, kiñ ci bëgg nga gën koo fonk mooy sa wayjur, mooy sa wayjur. Yàlla mooy jiitu, wayjur topp ci, ndax yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam daa dugg ci biir kotaawu yàlla, moo tax daa dugg ci biir kotaawam. Waaye wayjur na jiitu. Say wayjur soxla dara nga xañ leen ko dem defi ko ñeneen, moo xam ngërëm nga cay wut, moo xam ñaan nga cay wut, moo xam loo ca mën di wut, dëppoo wut ak njàngaleem sharia, dëppoo wut ak li yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Waaw, yonent bi doon na junju sax ku war a ñëw ginnaawam, nga xam ne gisut yonent bi, waaye yonent bi nee na leen bu ngeen dajee ak moom sax na ngeen ko ñaanloo, ndax ku am ngërëmul yàlla la, ndax li teewoon mu ñëw mooy toppatoo waajuram. Danaa ñëw ci xissa boobu ci lu gën a yaatu. Waaw, suñu mag ñii nit daan na bëgg a ñëw ne am mag damaa bëgg a ànd ak yow, féetewoo ci kër gi, ànd ak yow nga di ma yar ak di ma jàppale ci liggéey bi. Lañ lay njëkk a laaj mooy an say waajur, ñu ngi ci kër ga dañoo néew doole, demal jàppale leen, demal jàppale leen. Waaw, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na nit an say waajur, mu ne ma ngi ci kër ga, mu ne demal ci ñoom nga jihaat ci ñoom, demal ci ñoom nga jihaat ci ñoom. Léeg-léeg nga gis ci xale yi, nañ ma baal, koo xamante ne nii mën naa solub tëni, wala mu ne day xitma ci menn mbir, ñaqtooy xëpp nekk ci naaj wi, nekk ci naaj wi, moo xam day baas wala muy tegale ay sées wala muy dukki dukki, nee na yee day wut ngërëmul yàlla. Te yàlla xam na ne bu ko waajuram ne woon may ma ndox mu bañ, wala sax ñemewu koo wax, maanaam sa baay ñemewu laa sant dara dara dara, seen kër amaloo leen benn njariñ. Waaw, ab sées doo ko fa àndale, ab sées doo ko fa àndale. Waaye xew-xew yi nga xam ne dañ leen di Tudd ma bañ a tudd benn xew-xew rek ndax fegu boo ko fa fekkee sëñ bi kenn xamut lu muy doon. Mooy amee lépp. Tell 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 di daw di dukki dukki. Waaye nag moom way juróom moom ñemewu ko wax ne ko jot li ma pot bee. Xaw ma ngërëmul yàlla ngay wutam déet. Waaye jihaad ngir taxawal l'islam moo gënoon a rëy te yonent bi daa waxoon waaja ne ko demal ci say waajur nga jihaad ci ñoom. Waaw, léegi nag laxasaayu topp ci ginnaaw oto di daw. Bu fekkente ne day ka nga koy defal dangaa njort ci moom ak mbaax, lu baax la, ndax teral borom xam-xam mooy teral suñ borom subxanahu wa taala. Waxuma ne bu ko kenn def, waaye nag na nga fexe ba bàyyi xel say waajur bu baax it, nañ ci jiitu, na say waajur jiitu ci loolu, na say waajur jiitu ci loolu. Loolu rek mooy li ci am solo. Maanaam yàlla moom coono bi dongo yitteelu ko, waaye sonn nim la ko digale loolu da koo gënal. Xoolal ñi ngi wax joxe mu ne na ci say waajur jiitu, falil walidayni, ndax neex na lool waaye yombut, neex na lool waaye yombut. Ndax nit lu mu mën di defal waajuram ku ko déggit day xam ne lu jaadu rek la. Sa waajur nga ko defal di moom na la ñaanal, waaye ngir nag ñi takk rajo yi nag di ko waxtaane fépp nag mooy nga defal ko waajuru jàmbur. Moom coow li danaan kur, ñi lay sant ko gërëm, ñëpp mu ñëpp di ko yéem. Bu dee nag loolu nga bëgg, sa bakkan loolu la soxla, ci loolu ngay gën a sawar. Moo tax na say waajur jiitu, say mbokk nañ ci topp, wala aqrabin, say jege ñaale. Bu ñooñu jàllee nag ñi ko soxla, ñi ko soxla. Ñun ni ñu def nga xamante ne maanaam leblente ay teraanga la ci koo xamante ne nii wóor na la ni ñu ko soxlaan ci wetam, loolu gënalul yàlla. Moo tax wal yataama wal masaakiini wabni sabili door a wax ne wa ma tafalu min xayrin fa inna allaha bihi alim. Yàlla nee na dara ump ma, dara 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 dara. Lépp lu ngeen def ci lu baax, lépp lu ngeen def ci lu baax, yàlla nee na xam naa ko. Waaw, nga dégg ci ne ku def safaan ba it borom bi subxanahu wa taala xam na ko. Waaye fii li mu bëgg a wax mooy lépp lu ngeen def ci lu baax ci sarax yii, fu ngeen ko ci dugal, moo xam danga koo jox wayjur wala mbokk ya wala jirim ya wala miskin yi wala étranger bu néew doole, yàlla nee na xam naa ko te loola danaa la ko fay, te loola danaa la ko fay. Waaw, am na beneen boo xam ne beneen yasalunaka la ca suratul baqara, wa yasalunaka da koo booleeg yasalunaka, yasalunaka anil xamri wal maysiri xul fihima ismun kabirun wa manafi'un linnaasi wa ismuhuma akbaru min naf'ihima. Waaye loolu taxumaa jóg tey. Wa yasalunaka maadha yunfiquun. Waaw, danañ la laaj wala ñi ngi lay laaj, waaw, lan lañ war a joxe. Maanaam nit di dégg ñu naan nañ dépensé ci yoonu yàlla, nañ dépensé ci yoonu yàlla, mu ne waa léegi man lan laa war a joxe, damay fayeeku sama salaire bi, lan laa war a joxe? Mu ne na nga leen tontu ne leen al afwa, xulil afwa, maanaam aw des, aw des, na nga def say farata nag. Waxuñu la ne la nga joxe li nga am lépp toog ni tocc, déedéet. Dafa am yoo xam ne say war-war la ci yow, nekk say farata, lool na nga ko def te jublu ci jaamu yàlla. Léegi nag li nga desal nag nga dimbali ci ñi nga war a dimbali ñëpp. Boo mënee joxe li nga soxla, loolu itam daraja la ci mbaax, étape la ci mbaax. Waaw, étape la ci mbaax. Kadhalika yubayyinu allahu lakum al ayati la'allakum tatafakkarun. Ndeysaan, joxe mbokk yi am na solo lool. Aaya ji mi ngi xiirtal ci nit ki joxe, donte sax li muy joxe sarax la boo xam ne saraxu coobarewu la. Moom la borom bi ne bu feeñee bëgg naa, bu ngeen ko nëbbee te jox ko ñi ko soxla moo ma gënal. Waaw, in tubdu sadaqaati fa ni'imma hiya wa in tuxfuuha wa tu'tuha al fuqaraa fa huwa xayrun lakum wa yukaffir ankum min sayyi'aatikum wallahu bima ta'maluuna xabiir. Borom bi nee na sarax yi bu ngeen ko feeñalee bëgg naa, dem ca jàkk ja, mbooloo mi ne tir tirim, nga yëkkati dara jox imaam ñëpp di gis, yàlla nee na bëgg naa. Waaw, woote ca télé ba ne maa joxe nangam, bu dee sarax la, sarax waxuma nag loo xam ne du ma xam wan tur laa koy tudde. Waaw, kenn xamul noo koy waxee, ndax léegi nit ne ah oustaz nag loolu dañ la koo defalul rek, waaye mi ngoog. Ala kulli xaal, bu fesee daal yàlla nee na bëgg naa, bu fesee bëgg naa rek mayam foofu. Waaye nee na nag buñ ko nëbbee, boo ko nëbbee nga xam ne waa ji da nga koo bett moom, fekk moom képp ne cundum nga bokkal ko ko. Léegi ci téléphone yi nit mën na koo yónnee nit, yónnee ko nit ci téléphone am la ngay saraxe ba noppi ne ko baax na nag, baax na.
Waaw, loolu bokkut ak nga ne dara ca kër ga ñëpp seen la ngay waaxu, wala ñëwal bureau, ñëwal bureau, mu ñëw toog ci salle d'attente bi ni nii di ko fa romb ba àddunaam di bëgg a tukki. Waaw, nga door koo mosal tuuti. Ah, yàlla nee na bëgg naa, bu fekkee sarax nga ci jublu ba tey baax na, waaye boo ko nëbbee ba noppi jox ko ñi ko yittewoo, nee na moo ma gënal. Fa huwa xayrun lakum, moo ma gënal, moo gën ci yow it. Sarax nag day tax ñu jéggal la say bàkkaar, te yàlla nee na moom lépp la xam. Yàlla nee na moom xam na lépp. Aaya jooju taxaw naa ci ay yooni yooni yoon, ndax fu ñu tudde sarax rek xel yu baree bari dem ci, xel yu baree bari dem ci. Moo tax ñi nga xam ne borom bi subxanahu wa taala da leen a jox lu ëpp seeni soxla, ñu ciy dimbali ñi nga xam ne amuñu lu faj seen soxla, day tax àdduna bi am ak dal, day tax àdduna am équilibre. Da ngay gis koo xamante ne nii yu maanaam yorul lu suukar baraada, waaw, ni ko sama gaay yi di faral di waxe, yoroo loo lekk sax booy gis koo xam ne yorul lu suukar baraada, gis koo xam ne yal na yàlla yokku leen barke te musal leen ci cat, waaye lim yor moom mënu koo lekk. Borom bi nee na ko del comp nag di jox kee, waaw, del comp di jox kee. Am na koo xam ne danga koy gis yorul lu suukar baraada, waaye boo ko gisee doo ko fooge. Muy aaya ji ma doon jàng démb rek moo ñëwaat. Waaw, lil fuqara alladhina uxsiru fi sabilillah la yastati'una darban fil ardi yaxsabuhum aljahilu axniyaa min atta'affufi taxrifuhum bi siimaahum laa yasaluuna annaasa ilxaafa wa ma tunfiqu min xayrin fa inna allaha bihi alim. Waaw, borom bi nee na am na ñu néew doole, waaw, ñoo xam ne ngànt leen jàpp, ngànt leen jàpp, léeg-léeg sax ci yoonu yàlla lañ nekk, ba tax mu dox seen digganteeg ñu dem ci réew ya tukki ngir wuti wërsëg, wala ñu dem ci réew ya dem ca marché ba di jaay, wala ñu bokk ci ñi nga xam ne dañuy ami marché dem di liggéeyi, wala ñu bokk ci ñi nga xam ne dañuy politique, ndax réew mi politique dafay maye xaalis léegi. Waaye ñoom am na fu ñu féete société bi, am nañ ngànt ba mënuñ koo def. Te nee na duñ laaj nit ñi, laa yasaluuna naasa, duñu laaj nit ñi, ndax laaj baaxut. Fi mu ne maa ngi wax dépenser, fi mu ne dépenser sa alal ci yoonu yàlla ni mu baaxee joxe, laaj noonu la bone. Waaw, laaj moom du dara, laaj baaxut, laaj baaxut. Yàlla nañ ci yàlla musal. Doonub laajkat nga xam ne woo nit mu gis sa téléphone, sa numéro affiché, mu jéppi la. Waaw, boo moytuwut tamit suñ boroom itam jéppi la. Waaw, ndax bëggewu ko noonu. Rawatina nag di laaj nit ñi te loru woo, di laaj nit ñi te loru woo. Moo tax danaa ci ñëw ci wàllu sarax yi may waxtaane. Nit ki saraxe ba noppi du ca am dara, ndax da ngaa jéppi ki ngay sarax. Waaw, sarax nit ba noppi jéppi ko. Loolu léeg-léeg mu am di fi mu ne, ah sa waay, waaye baax na jërëjëf, nga xam ne bu lay ñaanal sax amin ji nga wax nga xam ne da nga ne siiw mu dem, bëggoo ci dara, da nga koo jox ngir débarrassé wu ci moom. Seytaane kontaan nag, ndax léeg-léeg nga ñàkk sa alal ba noppi ñàkkaale sa tiyaaba. Waaw, ñàkk sa alal ba noppi te doo ci am tiyaaba. Yàlla nee na waxoon wax ju rafet te bañ a joxe sax moo ma gënal. Waaw, waxoon ko wax ju rafet te bañ koo jox moo ma gënal joxe ba noppi teg ci kàddu gu ñaaw, joxe ba noppi teg ci kàddu gu ñaaw. Waaye loolu yëpp laaj bu baree koy indil nit rek. Am ñoo xam ne laa ilaaha illallaah, ne salaamaaleykum, nit dégg sa baat fiitam di tëf tëfi, mu découragé, ndax yàllaa moo ñe noonu nit. Nee na am na ñoo xam ne nag duñ laaj nit ñi ndax fegoo tax duñ laaj nit ñi. Waaw, moom tooyal ci suuf si di lekk moo leen gënal ñun la kër gi ci tàkku fi. Danañ góorgóorlu ba sollu set, danañ góorgóorlu ba foo leen gisee yaakaar ne jeexaluñ dara, yàlla xam na ko. Waaw, foo leen gisee yaakaar ne jeexaluñ dara. Léeg-léeg sax nit ñëw di leen diis ay problème, te nag mënuñoo wax kenn ne la tëneew ma la, ndax loolu ku nite du ko wax. Waaw, mbir mi yow dong laa ci yaakaar, tëneew ma la ci faju ko, tëneew ma la ci faju ko de. Gor du wax mukk ku ko yaakaar tëneew ma la ci. Waaw, moom koy wutal baat yu gën a rafet rek, yàlla baax na. Waaw, sama xarit ba nga xam ne léeg-léeg ci loolu la ñuy jotee man ak moom, problème bu ma am rek boo ko waxee mu laa oustaz dana baax de, yàlla baax na. Léeg-léeg ma ne ko waa lii kañ lay baax nag? Ndeysaan. Waaye kàddu yu rafet yooyu moom lañ bëgg nit ñi di ko jëflante ci ay diggante. Yaxsabuhumul jaahilu axniyaa min at-taxaffufi. Waaw, ñi leen xamul sax dañuy yaakaar ne jeexaluñ dara, ndax ñoom duñ laaj nit ñi. Borom bi nee na lu ngeen dépense rek ci seen alal man xam naa ko. Mbokk yi, sarax lu am solo la, yàlla nañu ko yàlla defal. Aaya jooju ñëwoon na démb, ñëwaat naa ci tey, ñëwaat naa ci tey. Moo tax suñ borom subxanahu wa taala ci sarax Am na aw gaay yu muy tagg ñoo xam ne boo demee day wax naan as-saabiriina was-saadiqiina. Waaw, muñkat yi, ñi nga xam ne ay muñkat lañ, waaye ñi nga xam ne ay saraxekat lañ. Waaw, ñi nga xam ne dañuy saraxe seen alal, dañ koy bokk ak ñiñ tane. Ñi nga xam ne dañuy yeewu njël ci waxtu wii di jéggul seen borom. Loolu sax bu soobee Yàlla, bu ñu Yàlla mayee ñu dund ba suba, daañu ci ñëw incha allahu taala. Yàlla nañu Yàlla may ñu dund ba suba ak jàmm te weesu ko. Ñoo ngi leen di jaajëfal, di leen ñaanal kendalu jàmm, ñaan borom bi subxanahu wa taala mu def jàmm ci réew mi, ñaan ko mu def ko ci réew yi ñu wër. Jaajëfal bu baax imaam Alxaaji Oustaz Alioune Sall, moom la ñuy bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali kama la nihaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.